Di rafetlu Baol Times ci seet si bi ñu seet si tey, ñun waa friperie du Fëgg Jaay. Njaayum sedd mi, comme je crois que comme li ñu dawoon daaw, xalaat nañ ne moom moo ñu nar a dalaat ren, parce que daaw dañu jëloon suñ luur et tout ça, stocké ko, mais finalement dafa mujj amee problème ba daanaka ñu ci bëri dañ ko stocké woon, mais finalement bi nawet bi ñëwaatee dafa indi ay yàqu-yàqu daal. Ñuy ñaan nag ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy autorités Diourbel yi, bon, ñuy gëstu friperie Diourbel, parce que friperie Diourbel bokk na ci li nga xamante ni moom mooy doxal développement réew mi. Mu nekk loo xamante ni lu bëri daf fi jaar, comme Covid 19 bi mu fi jaaree, jàppale nañ ñu bëri, mais friperie bi gisuñ seen bopp benn yoon ci Covid 19 bi. Te en tout cas ay responsables, ay borom kër rek ñoo fi nekk. Loolu noonu ñu koy yëgal autorités yi nga xamante ñoom ñoo nekk Diourbel yëpp.
Buy dugg si dañ koy waajal. Lii ngay gis ni ay balu yére xale seddaay la, bi ay cookin la, bi balu blouson la, am na fi ay bali jaget aussi. Mais nag seddaay Jurbel moom ni muy sedde dafa xaw a yéeme. Waaw, parce que moo waral yenn engagement yu bëri sax duñ ko nangoo jël. Yii dañ koo wàcce woon, 10 bal la woon, te fi mu ne yaakaar naa boo xoolee cinq bal des na fi yoo xamante ni seddaay la, ndax dafa seddoon ba ci digg bi mu arrêté waat. Instant yii bal yi daal di xaw a taxaw daal.
Comme décembre, janvier jàpp février, période seddaay la Diourbel. Ñun jaaykatu fëgg jaay, ay yëre sedd rek lañ mën a dagg quoi, comme li si mel ni ay liquette, ay pull-over plus capuchon yi, ay yëre sedd daal moom ngay mën a dagg pour mën a lijjanti situation seddaay bi quoi.
Waaw, dagg nañ ay pull nag ak ay blouson ak ay pull ak blouson yëpp dagg nañ ko, yére xale yëpp. Waaye wax dëgg Yàlla, sedd bi moom gisaguñ ko. Waaye dagg nañ ay pull weer ak yëpp, waaye gisaguñ sedd bi, ñu ngi koy xaar nag.
Dagg nañu ay pull yu ne gàññ, gisuñu kenn ku ko jënd. Daanaka amatuñu lu nu añee, amatuñu lu nu reere, ndax jaayuñu kenn, gisuñu kenn kuy jënd. Waaw, gisatuñu kenn kuy jënd, ndax xam nga ne dëkk bi dafa tàng. Dañ koo dagg ba pare, dëkk bi tàng te réew mi métti métti lool, te rawatina Njaareem, ndax Njaareem fi mu ne moom Sénégal kaw lañ ko def. Alxames ba alxames rek lañ ko def mu di jaay. Yeneen bis yi moom duñ jaay dara. Waaw, bañ nañ ko ba moom koo wax waxi yére ñu ne amuñu lu nu lekk, dund bi seer na, amuñu ceeb, amuñu diw, amuñu lu nu lekk. Te lekk moo gën a am solo ci jaboot, ku jaboot ju lekkul dina dee nga. Loolu lañ gën a kënt xëntewoo, gisuñu ci suñu bopp. Njaay mi moom ren gisuñu ci suñu bopp, ndax ñu ngi dagg suñuy pil yëpp jàll, gisuñu kenn ku ñu jënd. Buñ nu mënoon a wàññil nag te Yàlla tax ñëw li ñu wàññil.
Waaw, commencé woon nañ depuis ay côté le 20, ay le 25 novembre lañ commencé woon di stocké pile yi ak di ko dagg ak yooyu noonu. Mais instant yii nii gis nga, comme juste fi may wax ak yow nii, climat bi ni mu demee, loolu moo tax fi mu ne nii dañ ko arrêté, parce que itam wóorut, comme ñu li ñu daloon daaw ñu mu dalaat ñu la ñuy moytu. Mais gis nga ko nii, lii la wër lii lépp ay pile la, mais gisuñu kenn koo xamante ni mu ngi ñëw di la laajte pile et tout ça. Instant yii nii pile, bu dee ko ci côté pile bi nii, pile jaget bi am na, pile collant bi day am, pile jogging bi encore am na. Mais instant yii nii juste nag ñun ñi nga xamante ni affaire bi ni mu changé nii, dañu obligé ñu changé waat beneen kii, mooy comme chemise yi nga gis ma kii nii, ay chemise crêpe, fleuret, ay chemise lissé yeeg yooyu noonu ak body coton yi noonu, ci lañ mujj retourné waat, parce que comme sedd bi kenn xamul ndax dana kii wala déet.
Waaw, bu fekkee balu seddaay moom, comme ni ma la ko waxee, ay yére xale bébé lourd li dalee ci 6 mois ba ay 7 ans, 8 ans yooyu, 10 ans. Bu fekkee nag bagage su mag moom yëpp day am ay jaget, ay blouson, ay capuchon, ay jogging, yooyu yëpp bagage su seddaay la. Njaaréem moom ku ko xam xam ni muy doxee. Njaaréem moom day dox un mois, ñàkk a dox 15 jours. Xam nga marché Njaaréem moom nekkul marché boo xam ne day fonctionner chaque jour, chaque jour muy dox, déedéet. Lundi ak jeudi lañ gën a xam ci marché bi, maanaam mooy gën a mooy luuma marché bi, mën nañ ne lundi jeudi daal lay gën a dox.
Waaw, dëkk bi métti na, méttiwul, ndax tamit ku yor place di jaay tamit suñu borom or soo xëyee suñu borom mu ngi def sutura quoi. Waaw, jaay moom mu ngi day varier souvent. Période bii nag moom dina xaw a tane, Ndax période seddaay si la njaay mi di gën a neex, si la njaay mi di gën a dox daal.
Am nañ si yaakaar nag, am nañ yaakaar dina sedd. Ay blouson daal yëpp a ngi si baax, yëpp a ngi fi, waaye sedd bi moom ñëwagut, gisaguñ daal sedd daal. Waaye am na yëre sedd nag yu rafet, am na ñu mag, am na ñu ndaw. Waaw, mi ngi dox tuuti tuuti rek. Ay yére lese yi daal mi ngi dox, ay tiset yi fi mu toll nii moom la ñuy jaay, ak tubéy xale yeeg sorte yi moom la ñuy jaay. Sorte yu lese yi daal la ñuy jaay, waaye luur yi moom jaayaguñ ko na sedd bi ñëwagut. Ñu ngi koy xaar daal, bel yeeg yëpp ngi faa, ñu ngi xaar, ñëwagut, des na tuuti rek xam naa si kanam.
Ndaxte kat ñi ñuy jaay bal yi sax dañ koo yokk far, yokk nañ ko ba ca kaw te gisuñu ku ñu jaay. Balu fëgg jaay bi li ñu am rek mooy balu piil yi ñu amagum. Léegi balu lese la ñu bëgg, lese la ñuy jënd, te lese boobu dañ koo yokk. Lese boo dagg 22,000 ngay dagg, 23,000, 25,000. Waaw, ñi ci nangu 21,000 ñu tuuti lañ.
Clients yi nag moom, boo seetloo mois bi ñu nekk nii, daanañ ci gis suñ bopp bu baax a baax, muy décembre, waaw, fête yeeg yooyu. Mais mois bii moom, décembre bi moom, gisaguñ ci suñ bopp. Xaw ma nag fu clients yi dugg. Instant bii ñu ngi leen di xaar ak bagage yu rafet, mais gisuñu leen daal. Xaw ma dañuy xaar mu gën a jege, xaw ma, mais daal ren moom gisaguñ ci suñ bopp. Daaw heure bii moom clients yi dañuy jënd normal, loo fi dagg ñu jënd ko, mais ren jii moom franchement am na changement daal. Ni mu daan doxee daal doxeegu ni.
Comme toujours rek ñu ngi ci seddaay, clients yi moom li ñuy gën a bëgg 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 mooy pull. Moo xam mu sedd ñu sol ko, moo xam ñu sedd mu ñàkk ba bañ a sol, ndax mois bi moo ko wootee ak climat yi moo ko wootee. Pull la ñuy gën di sañse. Des fois ñu laaj ay liquette, des fois ñu laaj ay blouson tamit su nekkee comme góor ñi, mais su nekkee jigéen ñi moom, ñoom pull la ñuy gën a yittewoo tamit.
Mi ngi dox tuuti rek, ñu ngi sant Yàlla. Mi ngi dox tuuti tuuti, benn benn par benn benn rek, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Ñu ngi gërëm waa télé bi, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Reyante rek nga mën a def pour jënd ji, parce que bagage bi seer na, dëkk bi amuñu xaalis. Daanaka boo seetloo itam, ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko war a jënd si, bu fekkente ne yoruñu moyen pour jënd si bagage bi, day xaw a compliqué. Loolu moo tax fi mu ne nii moom njaay moom, yenn saa yi nga génn, yenn saa yi nga ñàkk a génn.
Leen sant yéen waa Baol Times ci ñëw bi ngeen fi ñëw di ñu laaj si suñu liggéey ni muy doxee. Loolu ñu ngi leen ciy sant bu baax a baax a baax, parce que boo seetloo daaw ñëwoon ngeen fi, ren ñëwaat ngeen fi, kon yéen mel na ni ñun ñi ngeen fi nekkal.